Asalaamaaleykum yaay bu ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax.
Baa ñu fàttali tur beeg sant bi.
Man Penda laa tudd, Penda Si.
Yan relation nga amoon ak Eumeu?
Yaay Eumeu, tantay Eumeu bii sama jabaru mag la, maag jëkkëram ñoo bokk ndey ak baay. Mooy aji ki doon wax léegi nii. Ñu xam ko ci rek ba mu nekk ci suñu kër googu, moom aji mii yaru ak dal ba ñu gis ko ci doomu magam ji tax ñu tey ñu ñëw taxaw di seede. Xam ñun dañu ñëwoon ci jugement bi, kon bu ngeen ñu laajee dinañ sawar ci wax ci, parce que Eumeu dafa doon xal nangu témoigner ko, parce que xam nga tey jii ñoom ñaar ñoo bokk seen yaayee bokk ndey ak baay. Buñ ci ñemee wax tey jii gis ak fekke moo tax ñuy seede ci Eumeu Mbaye mii. Lii ñu xam ne moom lañ ko teg ci kawam, ñuy weddi ne amul, ndax xale bu baax la, xale bu respecté nit, xale bu joxe cër. Yaa ngi dégg lii ñu ko sosal nag amul, loolu moo tax ñu taxaw tey pour témoigner. Waaw.
Ndax mën nga ñëw laaj ci mbir mi ak nan nga naka ko yëgee li nga li ni mel?
Nit ñi daal liñ ko yëgee, ñun rek yaayam bi nekk suñu kër moo ñu ko wax comme nii ñu rek, comme ni ko ñëpp yëgee lañ rek yaayam bi ñëw expliqué ñu problème bi ni mu demee. Dëgg Yàlla bu ñu ko expliqué tamit, yaay bu ne yaay nga, bàjjen bu ne bàjjen nga, ah ku ci nekk rek am nga droit seede te Yàlla rek tax, ndax nit ki moom lépp lu dul dëgg nit ki war na koo mën a taxaw seedeel ko nit sa mbokku jullit, ñu xam ne lii du dëgg moo tax ñu ñëw taxaw pour seede ko. Doon ay magum jëm tëj suñu kër ñëw seede ni lii amul. Waaw, seede ni lii amul.
Ci nga jàpp ne lii amul, jikko ëmm, jikko yi la ëmm woon wala li nga xam ne nag moom moo la mbokkam yi li ñuy wax?
Waaw, li tax ma taxaw nangu koo taxaw seede ko, li ëmb dara lu ma ëmp ci moom bëriwul, ndax man yaayam laa, bàjjanam laa, te lii am ni dama cee xam lu bëri, moo tax ma nangu ci taxaw seede. Tamit seede waat ci ay qualité am, xale bu baax la, xale bu yaru la, xale bu joxe cër la, xale boo xam ne ku jullite la, du siggi sa xool nit. Loolu moo tax man ma nangu taxaw tey gi doon magam jëmm di seedeel Eumeu mii lii tey nii lii ñu ko jiñ amul. Donc ki ko jiñ rek ko yaayam la, moo yaayam ñoo bokk ndey ak baay, ñun ay bàjjanam lañu, mais nag taxaw nañu pour seede ni lii amul. Waaw.
Tey ji en tant que yaay, en tant que jigéen, nga gis muy ëmm di kaaw ki nga xam ne mooy Fallou Fall, fan yi mu lambe dëkk bi depuis boobu ba tey. Fallou xëy na moom moo njëkk a siwle, mais am na ñu bëri ñoo xam ne ni xëy na ñoom nag am nañu genre problème yi te jigéen moo leen ko teg, kenn koo xam ne xëy na sax jur na doom moo leen ko teg. Tey ji en tant que yaay bi nga yëgee li ni mel?
Xanaa sama xol bi jeex tàkk rek, jeex sama xol bi jeex tàkk, ma ne la sama xol bu jeex diggante yaay ak doom ak diggante doom ak bàjjan moo ma tax a dagg lépp ñëw, parce que lii képp ku yaay boo ko yëgee doo mën a lekk, doo mën a naan. Ba nii may waxee yow une heure jotul mënuma lekk, mënuma naan, te damaa jooy bay bëgg a dee, parce que lu nekk da nga koy natt sa bopp. Tey bu daloon sama doom, lii mu dal sax sama doom la, ku ci nekk rek yaay bu nekk war nga mën a xalaat ni lii ku mu dal sa doom doo tala lekk, doo tala naan. May waxaat tamit di gën a waxaat yaay yi, ku na encouragé xale yi ak mag ñi, ñu seet lii ñuy teg xale yi nga xam ne du dëgg du yoon, parce que lii rafetul, jekkul, baaxul. Lii képp ku ko teg sa bët bii war nga ko mën a te jur doom, war nga ko dawal doomu sa doomu morom. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, di ñaan rek Eumeu dañu ko renvoyé ba la 4. Ñu ñaan Yàlla képp ku ñu mën a jàppale mën ñoo dimbali, nga jàppale ñu te Yàlla rek tax, muy Eumeu, muy Fallou, muy mboolem mu jullit, parce que fii du ñoom rek a fi nekk, bëri na te lépp même cas la. Kon nag ñi fi nekk ñëpp yal na leen Yàlla taxawu ñu génn ci jàmm ak salaam. Dëgg Yàlla mun ñu xam mun ñu sax taxaw ci lii di wax, waaye nag lii moom dafa toll foo xamee ni fuñ ci nit woo rek dina la ci fekk si. Waaw, loolu la. Waaw, jërëjëf.